Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi jotaay bi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu jiitalee ci jotaay bi sant Yàlla tabaraka wa taala, borom bi nga xam ni wax na ni wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Bépp xéewal bu ngeen am rekk, Yàlla mooy ki leen ko jox. Kon ñi ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax mi nga xam ni ay xéewalam mësul dañ di dotteeku ci sunu kaw. Wa in taudu nicmatallahi laa tuxsuuha. Borom bi neen li ma leen defal ci ay xéewal, su ngeen ko bëggoon a lim, du ngeen ko mën a matal. Jotaay bii nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax jotaay la boo xam ni jotaayu mbégte la, jotaayu kontante la, waaye jotaayu santante la ci xéewal gi nga xam ni Yàlla moo nu ko defal. Ñu ngi taxaw fii nag ci turu Cheikh Abdullahi Dia, xaadimul Quran, nekk directeur général bu Sénico. Yàlla dogal itam mu jiite Grand Prix Sénico bi nga xam ni day yëngu ci wàllu alquran. Cheikh Abdullahi Dia, monsieur le ministre, docteur Cheikh Oumar Tall Anne mi ngi lay nuyu. Keroog bi Cheikh Babacar ñëwee, bi ñuy sargal soxna Ndate fële ci maison du Coran, bi Cheikh Babacar jëlee kaddu wax ni alxames ministre bi dana dalal Ndate. Biñ paree mu déey ma ni ma su jiitu woon rendez-vous bu ma amul woon, kon man may dem saafonteeg ministre bi, ndax xabaar bi Cheikh Babacar joxe sedd na xolam lool. Kon nee na mi ngi lay ndokkeel, mi ngi lay sargal ci sas wi nga xam ni moom la la président de la République dénk. Nee na mi ngi ñaan sas wi Yàlla na ko Yàlla woyofal. Nee na département bu jafe nga yor, ndax jàngal ay nit, éduquer leen ba ña ngay jàngal ëllëg ñu mën a taxaw yor am réew. Sasoo ko ko Yàlla dénk, jox na la sasu rëy. Te xam-xam mooy lépp. Nit loo mën a am ci kaw suuf te amoo xam-xam, daa nekk doo doomu aadama. Kon bànqaas bi nga jiite, yal na Yàlla kàttanal la, kàttanal ñi nga àndal, ba li nga ci yéene président de la République yéene ko ci, Yàlla man la ko may. Bi ñuy ñëw nag, Cheikh Abdoulahi Dia boole nañu ak délégation boo xam ni du ñàkk ma tudd seeni tur ngir yëg gu mu yëg solo goo xam ne jotaay bi am na ko solo. Délégation bokk na ci man mii di wax, nekk secrétaire général bu Grand Prix Sénico, ànd ak al imam Serigne Adama Seck, ànd ak al imam Serigne Mansour Samb nga xamante ni mooy secrétaire national bu fédération daara yi, ànd ak président El Hadji Malick Diop nga xamante ni mooy troisième vice président ci fédération bi, en même temps nekk président régional bu Thiès, ànd ak al imam Mouhamad Diop bu Fadia, ànd ak itam Serigne Abdoul Qadir Jili Ñang, ñëpp ràññee ko ci toolu alquran ak toolu daara yi, ànd ak sunu mbokk al oustaz Babacar Cissé Jaamal, di doomi Jaamal waaye kenn la ci liggéey bi, ànd ak ki nga xam ne nag tey defe naa monsieur le ministre yelloo nañu sant ko, yelloo nañu ñaanal ko, yelloo na tey ñu bàkk ko. Mooy kan ki tax kii mën a gañe? Kooku mooy kan? Serigne Cheikhouna Cissé mi toog ne Ndate lu mu jàmbaar jàmbaar bu jaarul woon ci ay loxo du indi ndam. Kon loxo yi ko Yàlla jaarale, dama ne tey ki war a gën a mënta ñaanal du Ndate, waaye mooy Serigne Cheikhouna Cissé.
Moo bàyyi ay guddeem, moo bàyyi ay bëccëgam, moo bàyyi njabootam, moo bàyyi léppi àddunaam, tàggat xale bi ba lim ne ci dënnam nekk ci dënnam. Kon Seexuna Siise, yal na la Yàlla taxawu, yal na la Yàlla sàmm. Lii nga def ci Ndate, Sénégal gépp nga ko defal. Yal na la Yàlla may ëllëg njaboot goo xam ne tam li nga def ci Ndate danañ ko def ci ñoom. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Di sant way juróom wi nga xam ni mooy soxna Sooda Gajaga, ndax tam bi mu juree xale bi sàgganewu ko. Xale bi baayam faatu na. Tey jii bu sañoon ndam li baayam fekke ko, waaye baayam nekku fi, ma nga barzaq, yal na ko Yàlla dugal ajjana. Waaye ndeyam jii toog di jigéen, uuf xale bi, nampal ko, yar ko ba mu toll ni mu war a toll, mu yëkkati ko jox ko sëñ Seexuna. Kon soxna Sooda itam yal na la Yàlla taxaw. Li nga def ci sa doom ñépp nga ko defal. Tey fierté nga ci jigéeni àdduna yépp. Kon loolu ñu ngi la koy sante bu baax. Bokk na délégation bi tam Serigne Daara Omar Kane, mi ngi nii toog. Am na mbooloo mu ñu tudde mbooloom Ahbabul Quran. Serigne Daara mi kenn la ci mbooloo moomu. Boobu ba tey mu ànd ak ñun ci ay taxawaayam, ci ay effort am. Bokk na délégation bi tam Serigne Abdoul Ahad Wañaan, di kenn ci ndongay daara yi, waaye di kenn ci Serigne daara si. Bokk na ci tam ki nga xam ne mooy Serigne Xaasum Siise, bàyyi ko ba Touba. Serigne Abdoul Qadir Gueye, bàyyi ko ba Touba. Serigne Pape Samb mi nga xam ni mooy safaru DG Abdoulahi Dia, nga xam ni otoom la ko jox tey ni moo ko yóbbu. Serigne Pape Samb tam mi ngi ci délégation bi. Bokk na ci Serigne Khadim Touré, bàyyi ko Touba. Serigne Abdoul Qadir Mbay, bàyyi ko Touba. Serigne Ousmane Dieng, bàyyi ko Touba. Serigne Mourtada Fall, bàyyi ko Touba. Khadimul Quran Cissé, bàyyi ko Touba. Serigne Mor Ndour, bàyyi ko Touba. Cheikh Ibrahima Kebe, nekk premier vice-président bu bureau fédération bu Dakar, nekk président département bu Tëngéej, moom itam ci délégation bi la bokk. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ne tey ñoo fi teew wuutu fi Grand Prix Sénico ci njiital Cheikh Abdoulahi Dia. Monsieur le ministre, kàddu gi may daanele rek mooy di la dénk bu baax a baax sunu doom jii di soxna Ndate, ndax li mu am tey Sénégal gépp la ko indil, àdduna bi yëpp sax laa la ko indil. Li ci gën a neex, keroog bi Yàlla dogalee mu gañe, di jigéen, président de la République li mu def mooy soxna Ndey Awa Diop Mbakke moo ñëw ba aéroport jëlsi ko, ànd ak moom, bokk ak moom benn oto ba fi ñuy ba maison du Coran, mu sargal ko. Loolu tax mu neex ñu mooy góor mënoon na koo jëlsi, mais comme jigéen la, jigéen jëlsi ko, loolu day wane beneen taxawaay boo xam ne jigéen am na ko solo. Kon loolu itam ñu ngi lay yóbbante kàddu cant ci njiitu réew mi ci acte boobu mu def, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Xale bi nag dafa toll ci war a jàng, dafa toll ci war a jàng, day doog a dal. En tant que yéen ñi yor wàllu njàng mi ci réew mi, ñu ngi lay ñaan, buñ sañoon bis ni ki tey am njàngam gën a jëm kanam, buñ sañoon bis ni ki tey al xam-xamam gën a yokk, te loolu am ngeen ci lu ngeen ci mën a def. Kon loolu ñu ngi leen koy bàyyiloo xel. Nga ñaay lii moo ñu nag muy coupe du monde ci alquran, buñ sañoon buntu kër bu na ci biir Sénégal coupe bi dana dugg foofu, buñ sañoon. Waaye nag am na koo xam ne buñ ko ko joxee, jox nañ ko Sénégal yépp, muy président Macky Sall. Kon ñi ngi lay ñaan coupe bii, xam naa ne yow Yàlla may na la sens, ndax yaay ki ñu njëkk a dalal. Xawma nag yan pexe nga def, xaj na ki ñu la tuddee moo tax nga defi pexe, waaye pexe yi nga def ba dalal xale bi daal yéem na ñëpp. Te lii nag parce que bu dul woon ni message bi Babacar wax, kon tey sëñ Muntaxa koy njëkk a gàttandu. Waaye fexe nga ba nax sëñ Muntaxa ba njëkk koo dalal ci sa département, yamoo ci bëgg barke wépp mu sotti ko fii. Kon monsieur le ministre, ku yeewu nga, waaye ku yeewu nga, macha Allah. Laaw mu ngoog, moom daal xale baa ngoog, fexeel ba président de la République na ko dalal, na ko dalal, na ko sargal, xam ni doomam la, njabootam la. La ca des mooy Grand Prix Sénico tam ñu ngi la koy dénk. Depuis 2015 la concours bi tàmbali, 2015. Yàlla dogal sa ñaari naataango jaar fi. Monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiam moo nekk ak ñun lu mat 5 at wala 4 at ci concours bi. Saa buñ koy def mu ànd koog ñun commencement ba fin. Bépp département buñ dem ci Sénégal, IEF yi ak IA yi ñooy ànd ak ñun concours bi, ànd koog ñun ba lépp rafet. Bi mu fi jógee, monsieur le ministre Mamadou Talla ñëw wuute ko ci anam bu gën a rafet sabab Serigne Mbaye Thiam doon def, ànd koog ñun subam ak ay guddeem ak ay bëccëgam, musul tànqam lu dara. Édition yi mujj yëpp, monsieur le ministre Mamadou Talla moo ñëw présider ko, toog fa lu man 3 waxtu, toogaay bu rafet, gunge ñu. Ñooñu ñaar liñ defoon, yaakaar naa ni yow mii di doomu daara, yaakaar naa ni di nga def lu ëpp lañ defoon. Kon nag ñu ngi lay dénk Grand Prix Sénico, di la dénk Serigne Abdoulahi Dia, di la dénk daaray alquran yi. Monsieur le ministre, concours bi, ki jël première, 20 millions lañ koy jox, 20 millions. Yemunu ci loolu, sëriñ bi jàngal xale bi nu yóbbu ko màkk, mu dem aji màkk. Kon Cheikh Abdoulahi Dia, na ngeen ko jàppaat bu baax, na ngeen ko téye, na ngeen ko wuuf, ci seen njaboot la bokk. Waaye nag mag ñi nee nañ ko wàllu mburu tudd ab dëkk. Dafa am département bu am solo ci sa ministère, muy inspection des daara. Nga teg fa doomu daara, teg fa nit koo xam ni ku Yàlla baaxal la, ku rafet xalaat la, ku woyof la, muy inspecteur Babacar Samb mii. Grand Prix Sénico mi ngi la koy dénkaat. Xam naa téye nga ko, mais dañoo bëgg nga téyewaatal ñu ko ba laxasaayam gën a dëgër. Fépp foo war a taxaw rek, bu fa taxawee xolu ñëpp sedd. Kon ñu ngi la koy dénkaat bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.